Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen souhaiter un très bon après-midi. Patriotes yi, li El Malick Ndiaye wax rek, focus. Ñun taluñu tontonte ak benn mag bu wayadi, benn mag bu wayadi taluñu tontonte ak moom. Xoolal fii noo munti toll ak daraja joo foog ne moom nga am, doomu aadama dongu nga te gënoo kenn. Loolu la ñu bëgg nit ñi xam ko. Dama ne dafa am nag koo xam ne nee na kilifa diine la ba pare génn nekk dans la provocation, waaye ñun amuñu jotam. Yàlla dafa dogal dañuy jaay suñu carte. Yàlla dafa dogal musuñoo am jotam te duñu am jotam. Xam nga lu tax? Ñun yaruñu ñu ci tontonte, ndax ku sol sa mbubu politique wàcc ci terrain politique bi nga dajeeg waa Pastef, nga ngeen jëfante ko sur le plan politique. Ku ma ne ku respecté wul sa bopp, boo wàcc sur le terrain politique jàkkaarloo waa Pastef, ñu jëfalante ko ak yow. Cër nag dañ koy jox ñëpp, ndax ku log du wax. Ma ne ku log du wax, te ku joxe sa kàddu ku ne di nga nërmeelu. Ku log nag moom du ŋaang, te ku aj day bañ ku teen. Dama ne ñun ragaluñu, dawuñu, ndax ki nga suñu leader, kilifa diine yi mu seeti ëppoo leen daraja, gënoo leen. Kilifa diine yi suñu leader seeti ëppoo leen daraja, gënoo leen. Loolu la ñu wax. Dama ne yow yaa fi toogoon nga ne yaa ngi ñu xaar élection Yewwi Askan Wi 2022, nga ànd ak ñun am 11 députés, nga ñëw tëkkuñu. 2019 nga ànd ak ñun am 11 députés, nga ñëw tëkkuñu ne waaw, maa ngi leen di xaar élection. Ñu dem élection, nga am benn député, benn député. 2022 ba nga àndee ak ñun, 11 député nga amoon ci kàddu Yeewu Askan Wi nag, ci barke Seydina Ousmane mu sell mi nga xam ne bokkul woon waaye moo doon tête de liste, ndax dañoo jël liste nationale am yàqale ko. Bokkutul woon waaye moo jiite campagne ba. Dama ne sa provocation yooyu ñun duñ la ci tontu. Xam nga lu tax duñ la ci tontu? Dangay jaawale religion ak politique, ndax gis nga sa taalibe yooyu la topp, 80% yi ay patriotes lañu, te ñu bëri nag désabonné nañu ci yow, génn nañu ci yow, ndax dañoo foog ne danga leen di yóbbu ci Yàlla, dañoo foog ne danga leen di yokkal lu baax ci seen àdduna. Nga ñëw taxaw di tontonte parce que lan? Dangaa log ci caisse noire bi nga xam ne moom la ñu jël di ko séddale, moom la ñu jël jox la ci nga log, ndax yow amoo benn maqaama buñ la war a seetsee. Dama ne fii lu fi waaye wax rek mën nañ laa tontu, tontu la nag ci respect, waaye bu fekkee nag dangaa sol mbubu politique na dangay wàcc, dangay jàkkaarloog suñu leader politique, dama ne kersa googu day deñ te dañ lay tontu ci politique. Loolu mënoo ci dara. Ma ne yow boo ñu bàyyee lum ñuy wàññi? Ma ne boo ñu bàyyee ñun lum ñuy wàññi? Ba ñu bàyyee la ñu gën a avancé. Dafa mel ne sax jegoo ñu. Ba ñu bàyyee ca la ñu gën a avancé, ci la Pastef gën a avancé. Kon may leen ñu jàmm. Kon dama ne ci barke Seydina Ousmane nga amoon 11 députés, sans Ousmane Sonko nga am benn député, ànd ak Bougane, ànd ak xaju balcon ak ñeneen ak ñeneen, ñu duma leen ba ngeen xalanko. Kon yéen mënu leen ñoo jox ay leçon. Te xam nga lu ma lay yëgal, dafa am looy jaawale nag. Gis nga consigne de vote, kenn jëlatu ko, benn jeune déglootul consigne de vote. Ay sëriñ yéen yem leen seen place su sëriñ. Gisoo benn sëriñ bu am maqaama boo xam ne am na fulla, am na fayda di dugg ci ay vote politique wala muy joxe consigne politique. Sëñ Mountakha joxewul consigne politique, consigne politique. Nu mu tudd, sëriñu Tijaan yi joxewul consigne politique, sëriñ Mbay Si joxewul consigne politique, sëriñu Laayeen yi joxewul consigne politique. Yow yaay joxe consigne politique, te ña ngi koy jox ay patriote lañu. Dañ la topp ngir sa diine, topp ñu la pour politique, parce que bu nekkee politique la, ku nekk da nga am sa choix personnel, te choix personnel boobu nag mënuloo koo détourner. Ci provocation nag nga nekk, xam nga looy wër? Victimiser wu. Xam nga looy wër? Porte de sortie. Boo demee kiiraay, kiiraay moom yaa nga ca biir, yaa nga ca digg ba. Waaye bul fàtte ne élection yi passé àndoo woon ak ñun, dañ leen a duma ba ngeen xalamu, te àndoo woon ak ñun moo tax nga am benn député. Dama ne soxlawuñu sax nag nga ànd ak ñun, parce que ñun lu ñu am kenn am ko, ñun dong la ko Yàlla may Sénégal, muy un parti politique bi nga xam ne dafa yor majorité populaire, légitimité populaire, majorité législative, ba pare am ay jeunes yoo xam ne dañoo dynamique, nekk sur le terrain. Xam nga lu ñu tar? Jaay suñu carte. Patriote yi, bu ko kenn tontu, bu ko kenn ñàkkee kersa. Ñun mag ñi tolloog moom, bi jaaw kaw bi jaaw suuf, ñun ñooy toog tontu ko te du ci mën dara, ndax dafa sol mbubu politique. Bu wàccee ci terrain politique bi, ñu tontu ko tontu politique, te loolu amuñu ci kersa, rusuñu ci kenn. Dama ne fii nu fi waay toll rek, sa daraja yaa koy sàmmal sa bopp. Boo ko mënta sàmm, ñu dindi ko, muri ko, sànni fële, taxaw jàkkaarloog yow. Da ngeen a foog ne yéen da ngeen a tere nit ñi wax. Ma ne da ngeen a yor parti, ñu yor parti, te lu ngeen génn nag wax ko suñu leader, ñu génn wax ko seen leader, teg lu ngeen ko teg, ñu teg leen ko. Yéen gënu leen ko benn yoon nag, ndax Yàlla ji ngeen di woote ëppalewu leen ko ci dara. Moo leen gën a gëm Yàlla, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a bëgg Yàlla, gën leen a fonk Yàlla, gën leen a wóolu Yàlla. Kon yéen lu ngeen am lu mu amul, lu ngeen am lu mu amul ba ngeen bëgg a taxaw ci penc mi, parce que nit ñi dañ lay topp sur le plan religieux, nga foog ne sur le plan politique dañ lay topp. Suba ngay comprendre. Ma ne suba ngay comprendre. Sa doom nag nekkoon nag reglem peccam teyam ci baara mbay moom muy mel ne mongol. Ma ne muy mel ne mongol, kenn da koo toppul.
Kenn faalewu ko ndax du référence. Ne ko na dem nekki référence ba pare, wala mu dem faju ji. Bu fekkee ay nagam dañoo naan siwul, na dem faju ji, moo gën ci moom. Ëpp fi ëpp. Xoolal yeneen jeunes yi nga xam ne moom la toog naan waa réew mi, su ma sama papa joxee ndigal ma réglé ko. Régleel sa kër baay ba pare. Ma ne nga ne sa baay bu la joxee ndigal nga réglé réew mi, régleel sa kër baay gu lëba joogoogu ba pare doog a ñëw réglé réew mi. Régleel sa pecc yow nga yemale ko ci Baara Mbay. Yow sa yaram sax mënoo ko réglé bay réglé yaramu kenn. Ku la gis teg la mongol. Mayal ndeyu jàmm nit ñi. Loolu lañ la wax. Gis nga booy réew nag ba dugg ci waa patriote yi, di nga xam ne ñoo la gën a réew 100 000 yoon. Sa baay dafa yor jiite sur le plan religieux, ñu jox ko li moom moom delloo ko ko. Waaye nag sur le plan politique doo taxaw suñu digg bopp. Yow koo mën a jiite? Yow sa kër baay mënoo koo jiite. Demal jiite sa kër baay ba pare. Ndono boo koy wut, nga dem wut ko sa kër baay, nga donn sa kër baay. Ñun lijjanti wuñ la, toppatoo wuñ la. Naan waaw, sama papa bu ma joxee ndigal man dinaa régler réew mi. Yow yaa fuuy, yow yaa réew, yow yaa jël dank boo xam ne xajul sa gémmiñ, da nga koy war a war wanaasu. Ma ne ñun lijjanti wuñ la, toppatoo wuñ la. Politique choix personnel la. Bu leen foog ne ñi leen topp nag ci diine dañ leen di topp ci politique boobu ngeen dóor seen loxo ci ëkk. Ndax seen ay seen ñi leen topp ci religion, 80% yi ay patriotes lañu. Te li leen dugal ci Ousmane Sonko, dañoo gisagul ku mel ne moom. Bu ñu gisoon ku mel ne moom, dañuy topp ku mel ne moom. Sur le plan politique laa wax, gisuñu ku mel ne moom. Bu ñu gisoon lu mel ne moom wala ku mel ne moom, dañuy topp ku mel ne moom wala lu mel ne moom. Gisaguñ ko. Kon nag may leen jàmm nit ñi. Nitu fitna ki ngeen di wax moo la mayoon 11 député, moom nga doon topp, moom nga faawoon di ko topp, mu may la 11 député. Ma ne ki ngay wax nag ne moo yor, mu ñëw mu jël suñu caisse noire jox la, àq la, riba la boo ko lekkee, ndax suñu caisse noire la jël yëkkati ko jox la, ñëw nag seet si la, nga topp ko. Ñu naan moo yoru, moo yoru. Ñun lijjanti wuñ ko, ndax ba ñuy dem élection bi passé àndoo woon ak ñun te dañ leen a duma ba ngeen xalam ko. May leen ñu jàmm. Ki ngay xalamal tey ñoo ko fi teg ci barke Seydina Ousmane la demee. Kon nag ku gedd xar, ku gedd ginaar, da ngay geddaale ay cuujam. Ki ngay xalamal tey mu jox la ci caisse noire bi nga téye ko log ba fees ba munoo wax, kooku ci ñun la jóge, ci barke Ousmane Sonko la faloo. Dama la bëgg a yëgal ne nee nga moom dafa bëggoon a ñëw ci yow. Ñun ñëpp de dañ doon ñaan mu ñëw ci yow, ndax ginnaaw ay jàmm. Te yow taxaw nga fi sosal Ousmane Sonko bu ne weng, taxaw nga fi accuser ko lu ne weng, lu ne def nga ko pour suul Ousmane Sonko. Yàlla ne la yow li ngay wax tegoo ko fenn. Ousmane Sonko mii dama koy yëkkati ca kaw teg ko sama loxo. Lu ne nag jéem nga ko pour daaneel Ousmane Sonko te mënoo ci dara, mënoo ci moom lu Yàlla deful ci moom. Loolu lañ la bëgg a xamal. Ma ne boo amee xam-xam nga téye, soo amee leneen nga téye, laajuñu la ko ñun. Leneen loo am téyel. Ma ne fii amul ku fi am martaba wala nga am fi leneen looy jaay di ko diri, dangay yem sa place. Boo yemee sa place kenn du la tontu, waaye boo génnee ci terrain politique bi jàkkaarloog patriote yi, dañ lay tontu ba géej gi ferte, kenn du ci mën dara. Nee nga nag dafa def dañ ne la nee na daf fii ñëw, nga ne bu mu ñëw moom soxlawu laa gis. Ñun ay patriote am ñoo ne woon na ñëw gis la, ndax dañu ne woon dafa bëri ay militant ci PUR, dafa bëri ay militant ci parti boobu, ci parti bi nga yor, parti bi nga yor, parti bi nga yor, genn wàll gi yépp Ousmane Sonko la ñuy topp. Loolu def ko sa bopp tey leeru la. Élection bu ñëwee dina la leer. Élection yi di ñëw la lay leer ndax yow parti bi yaa ko contrôlé wala Pastef fa ko contrôlé. Ndax ay jeunes yu réfléchis ñoo fa nekk, ay jeunes yoo xam ne ils pensent avec leur tête, ay jeunes yoo xam ne ils sont réfléchis, xam seen avenir fu mu féete ak ku leen ko mën a defal. Yéen seen njaboot sax mënu leen a régler seen njaboot bay régler njabootu keneen. Boo mënoon a régler njaboot sa njaboot, boo mënoon a régler njabootu keneen, nga régler sa njaboot googu ba pare. Sa mongol boobu nga yor sa kër mu taxaw am fit taxaw naan waaw man sax sama papa bu ma joxee ordre ma jiite Sénégal, ma régler Sénégal. Yow régler sa kër baay moo gën nga ne dangay régler Sénégal. Xoolal Seydina Ousmane, li nga war a def def nga ko, waaye am na yoo xam ne kenn du ko gëmmaale. Gis nga mag ñu mel ne ñun, bijjaaw kaw bijjaaw suuf, ñoo leen di tontu. Tontu leen, taxaw ci penc mi tontu leen, ndax ñoo taxaw ci penc mi wax foog ne dañ lay tuutal, dañ laa gën a yëkkati, ndax sa grandeur nga wone. On ne donne que ce qu'on a, on ne donne que ce qu'on a. Toto ba maître ba ñëwee jox ko, tegal ko intelligence ak xaalis, ne ko Toto lan ngay choisir entre intelligence ak xaalis? Dafa ne ko man xaalis lay choisir. Mu ne ko lu tax ngay choisir xaalis? Mu ne ko on choisit ce qu'on n'a pas. Maanaam man am naa intelligence ba pare, xaalis bi lay choisir. Prof ba xëm, waaye ñoom it noonu la ñuy xëmee. Ma ne Seydina Ousmane, doxalal, bu la dara téye. Yàlla mi la tegoon loxo te ànduñu woon ak yow, lu ne jéemal nañ la ko te mënuñu ko. Waaye ay mag yoo xam ne dañu ne magu dina lañ di toog ci penc mi di wax wax ju ñaaw, di wax wax ju tilim, di wax wax ju salte, di ko jël di ko teg ci ñañu bokkal benn néegu ndey ak néegu baay. Ñun ñooñu duñ leen tontu. Ma ne démb fii la ñu fekk, tey fii la ñu fekk. Gënuñu laa set ci lenn, ëpp ñu la daraja ci lenn, ëpp ñu la maqaama ci lenn, ndax gëm Yàlla rek la, te yaa leen gën a gëm Yàlla, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a dénk sa bopp Yàlla. Kon nag Seydina Ousmane, doxalal, dañuy focus. Sëñ bi, amuñu sa jom, dangay toog xaar.
Leneen nag loo wax ci suñu Seydina Ousmane mii, dinañu génn tontu la ba mu saf, ndax da ngay politique, ñun dañuy politique, te duñ la bàyyi nag ngay rëbëjë penc mi. Sa doom jooju nag ne ko ay peccam na ko yemale ci Baara Mbay mu mel ne mongol noonu.